Sëriñ Fàllu Mbàkke, borom na am mu am, borom du am du am, ba mu amee nu mu wax, ñii dañ ni nuut, ñii ni nas. Kii mooy Sëriñ Fàllu Galas Bàyyi Mbeen, doomu Joal Fadiouth bi nga xamante ni moo dem am bitig bu am jom, daal di koy tuddee 18 safar, nga xam ni dara du hasard. Yow mi nga xamante ni yaa doon seetaan sa image, nga xamante ni da nga daan woote si serveur Canal Plus, ñu naan la xaaral tuuti, néggandikoo, patientel. Sëriñ Fàllu Mbàkke daal dinay dindi loolu, daal di lay indil bitig bu am maanaa, bitig bu am classe, bitig bu am jom, di lay jaay abonnement. Gaawal gaaw jokkoo ak Serigne Fallou Mbacke, numéro am yomb ba dee di 035 83 13. C'est Thiané, mu nekk xale bu yànje, xale bu am maanaa, xale bu rafet, xale boo xamante ni day wax ak yow, daal di lay aboneel, ñu jaay la abonnement, daal di lay aboneel. Ku mel ni Serigne Fallou daal di déplacé wu ñëw yéeg orienté la ba nga tàggoog réception de signal. Yow mi nga xamante ni bëgg ngaa seetaan football, championnat wala théâtre, loo mënti seetaan wala sunu yëf bii lëmbee jamono, gaawal gaaw daal ci 77 035 83 13. Gaawal gaaw nga daal di jokkoo boutique Serigne Fallou.
Salaamaaleykum. Kon li ñu leen ko expliqué rek, tey jii ñu ngi fii nga xamante ne nii mooy ci côté garage bi, jëm côté bi nga xamante ni mooy port, nekk juste ci li nga xamante ne nii mooy Joal Actu. Bu ñu nee Joal Actu nag, actualité lay doon. Ci biir loolu ñu dem ñëw ba fii, daje fekk sunu yaay yoo xam ne nii jàpp nañ li nga xam ne ci la ñu nekk metti na lool, li ñuy daj metti na lool, muy wàllum dëkk bu dëgër bi. Ñu fekk leen ñuy daan doole, toog fi nga xamante ni nii mooy ci garage bi di jaay li nga xamante ni mooy cere. Ñu bëggoon leen a laaj rek li nga xamante ni mooy seen contribution ci dëkk beeg ni mu demee ak lan la ñuy demandé ñi nga xam ne ñooy kilifay dëkk yi. Yaay booy, ginnaaw bi ma la nuyoo, tur bi?
Man Aïssatou Diallo, Kaffrine 2.
Aïssatou Diallo.
Waaw, Kaffrine, Kaffrine, Aïssatou Diallo, Kaffrine 2. Sonn nañ trop. Waaw, dëkk bi métti na, nañ Macky Sall dimbale te Yàlla doo nga tax. Waaw, affaire bagage yi seer na, suñu xale yaa ngi université, am lu ñu leen fayee, dund bi dëgër na, dañ jàppale daal.
Bagage yi seer na, sunu xale yaa ngi université, na leen Macky Sall dimbali, dund bi seer na. Tey li nga xamante ne nii moom ngay jaay muy petit cola bi, est-ce que yow yaa ngi ciy gis sa bopp, mën na laa yoral sa njaboot?
Man petit cola bi may jaay mënu yore sama njaboot, xanaa ñàkk pexe rek moo ma ci dugal. Waaw, tam maa ngi nii, maa ngi jógee ba Kaffrine ñëw fi jaay sama doole pour sama njaboot, waaw.
Mais avant njaayam petit cola bi, am na ci loo doon yëngu?
Avant njaayam petit cola bi, beñe rek laa doon jaay, misira, lu ma misira laa doon jaay, beñe. Gisuma ci sama bopp, ma dawaan ñëw fi waat di seet ndax dana xaw a tane, waaw.
Mais liggéey bi du toog ba mu yàgg mu am jamono yoo xam ni day neex, am jamono yoo xamante ni nii day dëgër?
Moom kay am na jamono yoo xam ne day naqari lool ba jéggi dayo moom, ndax xam nga njaay moom tey dafay neex, soo mu naqari. Waaw, ñëpp xam nañ loolu.
Tey jii boo doon lancé un message président de la république ak ñi nga xamante ni mooy gouvernement am, lan nga leen di ñaan, lan nga bëgg ci ñoom ñu def ko ci askan wi?
Moom kay ñu dimbale ñu rek, dimbale seen njaboot, dimbale ci dund bi, dund bi seer na, dëkk bi métti na, waaw, loolu lañ koy ñaan.
Mi ngi noonu. Kon sunu yaay nee na ñu dimbali ñu, dimbali ñu ci njaboot gi, dund bi seer na. Mi ngi noonu. Ba léegi nii rek ñu taxawaat yaay joo xamante ni nii moom it gis nga ko fi mu toog nii di jaay li nga xamante ni nii mooy cereem. Yaay, tur wi?
Man la Astou Ndour.
Yaa Astou Ndour, fekk nañ la fii ngay jaay li nga xamante ni nii mooy cere, mu mel ni ci nga yor sa njaboot, yor ci say dëkk. Tey boo doon lancé appel boo xamante ni nii yaa ngi ñaan ñi nga xamante ni nii ñooy njiiti dëkk bi, lan nga yaakaar ni moom la ñu war a defaraat, ban toogaay la ñu war a jekkal?
Xanaa wàññi dund bi te jàppale ñu si njaboot bi, ndax daw nañoo daw ba sonn. Fi mu ne nii kilo dugub rek 400 lay jar. Luñ si doon am ak luñ si doon daan doole pour mun si am dara, mënatuñ ko si am. Ñuy ñaan Macky Sall mu wàññil ñu dund bi, jàppale ñu si njaboot ñi. Ñu ngi am ay doom si te amuñu sax fu ñu loger, dañ leen di fayal, te loolu yëpp ñun ñoo koy daw. Ñu di leen di dimbale, ñi koy ñaan.
Mi ngi noonu. Kon mu mel ni yaay yi ñoom ñëpp benn wax bi la ñu wax, am nañ ay doom cité, bëgg nañ ku leen dimbali. Li ñuy daj nii pour seeni doom la, te ku wax cité wax jàng, te ku wax jàng wax réew. Kon mu mel ni ñoom seeni doom mooy ñi nga xam ni ñoo war a tabax réew ëllëg. Kon ñuy lancer le président de la république ak gouvernement am yëpp ñu jàppale yaay yi, jàppale képp koo xam ne yaa ngi ci Sénégal di yëngu rek. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di wax ni ñu ngi nii ba léegi nag nekk ci Joal Actu. Bu ñu nee Joal Actu nag mooy actualité, ci loolu rek la ñuy dox, laaj nit ñi seen contribution ci réew mi ak tolluwaayu réew mi. Ñu ngi leen di jaajëfal. Waaw, ba léegi rek ñu nekk ci li nga xamante ne nii mooy waar wi, comme ni ñu leen ko expliqué rek. Bu ñu nee Joal Actu mooy actualité ci li nga xamante ni nii fi la réew mi toll ak tolluwaayu dëkk bi. Xam ngeen ni boobu ba léegi nii ñu ngi ci dëkk bi di jël nit ñi, kenn ku ci nekk ak xalaatam. Ñëw nañ ba fii nga xamante ni nii mooy buntu marché bi, fekk fi borom bitik boo xamante ni nii moom yàgg nay liggéey, yàgg nay commerce. Ginnaaw bi ñu la nuyoo, sëñ bi, tur bi ak sant bi.
Man maa ngi tudd Talibé Cheikh lañ ma gën a xamee nag. Maa ngi nekk fii ci route de port. Yàgg naa fi nag, depuis 2007 ba léegi maa ngi Joal moom.
Taalibe Seex, depuis 2007 ba léegi nii yaa ngi Joal, ñu lay wooyee Taalibe Seex, nga tudd Ibrahima Mbaye. Tey boo ñu doon wax ci liggéey bu njëkk bi ak liggéey gii nii léegi nii ak fi dëkk bi toll, wàllum commerce mi fan la toll?
Waaw, liggéey bi moom léegi moom par rapport ak bu njëkk quoi, liggéey bi moom léegi vraiment di nga dox quoi, mais bagage yi ñoo cher. Pour nga liggéey ba gagner vraiment day xaw a jafe lool parce que bagage yi ñoo cher trop waaw.
Bagage yi moo seer, nit ñi ñoo yorul njëg gi, wala taxi yi ñoo yokk bagage yi, wala bagage yi daa manqué, ñëpp bëgg demuñu? Lan moo seeral bagage yi par rapport li ngeen doon jënd ak li ngeen di jënd léegi?
Ah bon, vraiment daal man xaw ma quoi, doo xam affaire bi fan la, doo xam mbir bi daal fan la. Bagage daal vraiment actuellement moom cher na, moom cher na trop. Di nga liggéey di dóor, clients yi di ñëw, vraiment de ni ñu doon dóore tey la daax, mais vraiment bagage moo cher, pour nga gagner day metti trop.
Bagage yi seer na, pour nga gagner day metti trop, mais actuellement nii lan moo gën a seer ci li nga xamante ni moom ngeen di jënd, loo xamante ni nii prix am jéggi na dayo daal, loo mën a wax?
Lépp a cher actuellement moom, lépp a cher, bagage yi moom yëpp a cher, gisuma dara lu ci yomb, lépp a cher.
Tey ki nga xam ni mooy ministre de commerce, boo ko doon am loo koy lancé tey jii ci seen bëgg-bëgg en tant que commerce, nga xam ne depuis 2006 ba léegi yaa ngi ci, ban bëgg-bëgg nga koy wax ak naka nga bëggee mu doxe ni par rapport ak ni muy doxe?
Ah, wàññi taxi rek, wàññi ñu bagage yi wala nga wàññi ñu taxi pour ñu gën a mën a gën vraiment liggéey baa ngi dox moom, mais bagage yi moom cher gi daal moo xaw a yàq bagage daal.
Mais yow yaa ngi am xaalis quoi, parce que boobu ba léegi liggéey baa ngi dox rek laay dégg de, yaa ngi am xaalis.
Non, paquet moo amul moom, paquet moo amul, paquet xëy na moom jigéen marié yi quoi.
Waaw, kon baax na. Ba léegi nii mi ngi noonu rek, ñu nekk ci li nga xamante ne nii mooy waar wi. Dégg nga kooku noonu nee na bagage yi moo seer, nañ wàññi taxi yi. Kon mu mel ni bagage yi, taxi yi ñoo ko seeral. Ñuy wax rek kon ñi nga xamante ni nii ñoo féete nit ñi kaw te yor wàll woowu noonu, ñu gëstu ci bu baax, liggéey ci, parce que askan wi sonn nañ. Koo dégg rek nañu président de la république jàppale la wax, koo dégg danaan damay daw ngir sama njaboot. Mu mel ni rek kon Étoile Jamono mi ngi ci terrain bi rek, comme li ñu leen expliqué. Joal Actu, bu ñu nee Joal Actu mooy actualité, lépp loo xam ne xew-xew la bu nekk ci dëkk bi rek ñu ngi ci, incha Allah dinañ leen ko won. Jaa ngeen jëf.
Jërëjëf si xaar bi ñuy xaar, ñu dugal publicité ñëwaat. Kër Borom Daaru, waa Kër Borom Daaru nekk atelier soudeur et métallique aluminium, nekk fii nga xamante ni nii mooy Santhie 3, face gare routière bu Joal Fadiouth. Waa Kër Borom Daaru, yow mi nga xamante ni nii bëgg nga ay porte yu rafet te dëgër, porte yu mujjee génn, porte yu mujjee ay, xoolal ma yii façon porte, xoolal ma yii design, xoolal ma yii façon porte yi nga xamante ni nii da nga yaakaar ci ni États-Unis d'Amérique lañ ko liggéeyee, ñu ni ah, ki ko liggéey doomu Sénégal la, nekk borom jom, ànd ak ay xalem. Yii façon wan porte nga xam ne man ñoo may daaneel. Kan mooy liggéey lii? Ñu ni Cheikh Talla. Talla nekk nag waa Kër Borom Daaru, àndandoog ay xale yu am jom 3, ànd seeg ay xale yu am jom. Numéro téléphone am nekk 77 638 60 nga def 12, 77 638 60 12, wala numéro Tigo yu nekk 76 852 11 63. Kooku mooy Talla. Ay porte yu am classe, porte yu am maanaa, porte yu dëgër te rafet. Yow mi nga xamante ni nag bëgg ngaa bokk ci xew ba nga xamante ni fu mu toll ngay nes ne si yi façon porte aluminium yu dëgër te rafet, jokkool gaaw ak waa Kër Borom Daaru, dootoo ko defati.
DJ Tijo.
Waaw, kon mi ngi noonu rek, ni ñu leen ko waxee rek, du ñu bàyyi dara. Yaakaar naa ni bu ñu nee Joal Actu mooy actualité, actualité nag bàyyiwul dara, parce que bu ñu nee actualité, ku nekk xam na ni sangu sol yére bu baax ci actualité la bokk, am xew dajji lu rafet ci actualité la bokk. Ba tax na ñu ngi fii nekk ci place yi nga xamante ni ni ñooy jaay nit ñi yére yi, taxaw ak koo xamante ni nii place la fi yor. Ñu bëggoon a xam tur beeg sant bi, sëñ bi.
Naar Gueye la.
Naar Gueye, tey jii dañoo ñëw fii ñun waa Étoile Jamono, nekk ci li nga xamante ni mooy Dakar Actu. Bu ñu nee actualité nag mooy xew-xewu dëkk bi ak xew-xewu jamono. Tey lan nga ñu mën a wax ci commerce bi nga xam ne nii ci ngeen nekk, entre liggéey bu njëkk bi ak liggéey bi nga xam ne nii foofu ngeen toll actuellement nii ak dëkk bi?
Waaw, affaire yi de moom, démb ak tey moom vraiment am na différence quoi, am na différence trop. Mais nag sant Yàlla daal, sant Yàlla, parce que jamono toll foofu noonu, parce que jamono ji moo xat-xat boo xamante ne instant bi nii maanaam bëgg-bëgg yi da ëpp am-am bi, kon foog mu demee noonu. Mais nag sant Yàlla daal, sant Yàlla vraiment.
Jamono ju njëkk ja bokkut ak jamono ji, bëgg-bëgg bi dafa ëpp li nga xamante ni mooy am-am yi. Mu mel ni tey boo ci doon wax li nga xamante ni mooy sa contribution, lan lay doon quoi? Ban message ngay lancé ci loo xamante ni nii mooy jekkal liggéey bi ba mu delluwaat fi nga xam ni foofu la nekkoon, wala boog ngeen ci yëg seen bopp bu baax a baax?
Ah waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Ñi tane jàppale ñi néew doole. Bon, su ko defee xëy na changement mën na am, mais.
Tamit xam nga àdduna moom moo demee noonu daal. Jàppalante bi daal su amee, incha Allah ñëpp mën nañoo gis seen bopp, mbaa bu ñëpp gisul seen bopp, ñëpp mën nañoo gis seen bopp quoi.
Mais yéen, li nga xam ne moom ngeen di liggéey muy njaayam yére, sentir ngeen ci taxi yu ñu yokk wala yére yu cher, wala nit ñi ñoo yorul dara ci poos ba jënd, wala nu mu demee noonu?
Waaw, loolu moom moo am na yokkute, moom am na bu baax a baax. Bagage yi moom vraiment lépp loo doon lu la 4000 doon may, instant bi boo deful 4500 doo ko am.
Lu la 4000 doon may, woo deful 4500 doo ko am. Mu mel ni loolu ñu ci teg, yow fan nga yaakaar ni fa la jëm? Ci keesu dëkk bi la jëm wala ay nit a ko moom wala nan la demee?
Dama jàpp ne xañ na taxi yi moo demee noonu rek, pas du ci dëkk bi, jógewul ci dëkk bi, ca kaw la jógee. Parce que ñun fa ñuy wutee ji bagage, foofa la yokkute bi commencé. Est-ce que ña ñuy jël, ña ñuy jox bagage yi mu yokk ci, ñu yokkal ñu ko ñun, est-ce que ñooñu dañ leen a yokkal ñoom tam seen i taxe ba tax mu demee noonu? Je pense que loolu laa jàpp. Donc damay jàpp ni loolu Sénégal partout la quoi, du Joal kese wala faneen, Sénégal partout la. Vraiment bagage yi moom yokku nañ trop.
Mais ci biir njënd mi tey, clients yi boo doon jàngat ci ñoom, waxaale mu yàgg mi, mu dëgër mi, dañ dul yor xaalis wala dañoo bëgg lu yomb wala li ngeen di jaayee cher?
Waaw, non, du question peut-être. Xam nga tey boo yoree 80 000, dem daral di waxaale xaru 150 000, mën nga jàpp ne xar yee cher. Bon, fekk xañ na xar yi seeruñu. Da ngaa yor 80 000, au lieu nga waxaale xarum 80 000, ngay waxaale xarum 150 000, kon di nga ne xar dafa cher. Fekk xar seerul, peut-être fa nga laal la quoi. Loolu rek la, mais lu yomb am na comme lu cher am na.
D'accord, lu yomb am na, lu seer am na, comme ni ñu leen ko expliqué rek, bàyyiwuñu fenn te xeebuñu kenn. Képp koo xamante ni ni daje nañu ak moom rek te mu bokk ci li nga xamante ni ni mooy dëkk bi, dinañ ko laaj xalaatam ci dëkk bi, laaj ko li nga xamante ni ni mooy tolluwaayam ci dëkk bi. Kon mu mel ni tey jii loolu lañ leen indiloon ci seen émission Joal Actu. Bu ñu nee Joal Actu nag, actualité lay wër, action lay wër ci fu dëkk bi toll, tolluwaayu dëkk bi ak liggéey bi ak lépp. Mu mel ni gis ngeen li nga xamante ni moom lañ njaxas, jaay nañ ci jaaykatu cere bi, jaay nañ ci commerçant bi nga xam ni mooy jaay ab ceeb ak diwlin, ñëw nañ ci ñi nga xam ni ñooy jaay yëre yi. Te yaakaar naa ni Sénégal loolu leen composé, mooy ginnaaw bu ñu lekkee, naan, sangu, sol yëre, ci la ñuy def. Ba tax na Étoile Jamono bàyyiwul fenn, bàyyiwul kenn. Lépp loo xam ni actualité la rek, incha Allah dinañ ci dox. Ñu dem ak yéen ci beneen numéro, incha Allah. Jaa ngeen jëf.